Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Rey daf ma jàpp sax quoi. Bala maa commencé, dama leen di liiral waa ji quoi, Mouth Bane, li mu titré tey ci Dakar Times. Nee na Tahirou Sarr de Eurofondé à Dakar, une référence pour la jeunesse sénégalaise. Non, Mouth Bane, yow tu nous as insulté quoi, dañu saaga. Man ñii damay laajte, est-ce que ñoom ay doomi aadama lañ wala lan lañ quoi? Laay laajte man lan, ndax ñii réellement c'est des Sénégalais quoi. Mouth Bane ak classe am gi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk l'avocat du diable, di défendre ay sàcc, ay nit yoo xam ne tekkiwuñ dara. Ils se sont enrichis illicitement ci ndoddu sénégalais yi, ñoo xam ne ay prête-nom wu Macky Sall lañ. Macky Sall créé leen, di leen utee xaalis. Mouth Bane nee na moom sénégalais la, journaliste la. Soo ko laajoon tey ne ko ndax patriote nga, mu ne waaw, man patriote la. Mouth Bane boobu tey ak ñeneen ñu mel ni moom ñooy défendre sàcc bu mel ni Tahirou Sarr. Am na ñoo xam dañuy dem toog ci plateau télévisé yi, moom mu yore journalam di raxas Tahirou Sarr, di ko sang, di wane ne Tahirou Sarr daal référence la, jeunesse bi dañoo war a roy ci moom. Kon jeunesse bi bu ñuy roy, dañuy roy ci koo xam ne kenn xamulu ko entreprise bu mag bu mu mas a am, kenn xamulu ko alal ju mu donn ci ay waajuram. Lu ñuy dégg ci moom daal mooy Sandaga la nekkoon di def marchand ambulant. Nit nag mën nga commencer di def marchand ambulant ba Yàlla dimbala la nga nekk milliardaire, mais boobaa dañuy gis li nga xam ne suñ ci tegee suñu bët dinañ ne lii kat moom moo la jox milliards yi. Mais ñun dañoo gisut lu mën a may Tahirou Sarr milliards yi. Ak lan moo tax Tahirou Sarr toujours lépp lu jëm ci nguur gi, njuuj njaaj yi ñuy def muy nguuru Macky Sall, di jaay ay édifice public, di jaay ay villa wu président assemblée nationale ak ay villa wu ay ministre ak ay suuf yoo xamante ni lu bari la, loo xam ne moo ëpp Dakar, nekk ca mbaan di suufu jàmbur. Waa mbaan yi am problème mu suuf buñ bayee, am problème mu dëkkuwaay. Di nga fa gis ñoo xam ne pour ñu am 150 mètres carrés rek problème la. Léegi ñu jël ko defal ko Tahirou Sarr titre foncier. Léegi Tahirou Sarr boobu noonu, ci lan lañ mën a teg suñu bët mu wan ñu ne Tahirou Sarr mii kat lii moo ko may milliards yii nii, ba ñu jàpp ko ginnaaw bu ñu gisee 125 milliards yu jaar ci compte mu koy paasante ak Farba Ngom ak ay rakkam. CENTIF mi nga xam ne loolu moom mooy liggéeyam, di cellule nationale de traitement des informations financières, su ko banque bi informé, moom mu yóbbu rapport am jox ko waa parquet financier bi ñu def seen liggéey. CENTIF gis xaalis boobu noonu ci compte Tahirou Sarr mu koy passante ak Farba Ngom. Bi mu defee liggéeyam jox ko parquet financier bi, parquet financier bi convoqué leen ñoom ñaar, moo Farba Ngom. Bi ñu ñëwee ñoom ñaar ñëpp, lu ñuy dajale ci ay biens 442 milliards la. Tahirou Sarr chèque 11 milliards la teg ci table bi. 11 milliards, ku mën a bindu chèque 11 milliards ci Sénégal ne danga koy joxe garantie ak lu tolloog 8000 hectares ca mbaan nga xam ne moo ëpp Dakar. Maanaam Tahirou Sarr mënoon na sanc dëkk boppam, tuddee ko kër Tahirou. Tahirou tey dëkk la amoon moom, ba pare ñu defal ko ko titre foncier. Loolu valeur 300 et quelques milliards la. Farba Ngom ñu koy toppee 31 milliards, mu teg valeur u 34 milliards. Boo dajalee lépp seen bien yépp yu ñu bëggoon a joxe caution pour bañ a dem kaso, loolu 442 milliards ci mim réew Sénégal gu pauvre gu ñàkk gi.
Ñooñu nan lañ mën a justifier 442 milliards? Suñ ko mënoon a justifier, kenn du leen jàpp. Ak Sénégal gu métti gii nii, nit ñi sonn, nekk ci ay jafe-jafe. Boo feebaree, pour nga faju problème la su fekkee pauvre nga. Étudiants yi di bëgg a jot seen ay bourse, duñ ci mën a jot, di grève chaque jour. Enseignants yi, ay indemnités yu ñu leen war a jox. Léeg-léeg nga dégg professeur vacataires yi, ñoom it même chose, di laaj seen ay situation pour ñu régler ko. Jafe-jafe yi nekk Sénégal ni mu bëree, ñi feebar nga xam ne dialyse lañu war a def, maanaam feebaru rein, di dee ndax rang bi day gudd. Ñu amee cancer am problème mu radiothérapie. Àll bi nit ñaa ngi sonn, pauvreté extrême moo fa am, ay tali yu bon, manque de case de santé, waxuma la poste de santé, de case de santé rek, ay abri provisoire, maanaam ay classes yoo xam ne sàkket lay doon. Dakar gi ñu dëkk rek di capitale bi, soo demee ci banlieue bi, yéen a ngi fàttaliku ndox mi, am na moment yoo xam ne bu ñu ubbee robinet yi day génnee ndox mu xonk cur. Problème mu eau potable sax Dakar dafa ko am, ndox mu sell mu ñu naan. Ci dëkk boobu la ñu gis benn waay, Tahirou Sarr, Macky Sall créé ko de toutes pièces, mu nekk multimilliardaire. Kooku la benn doomi Sénégal bu ñuy wax Mouth Bane ak yeneen i moromam nekk ay mercenaires de la plume, ay journalistes alimentaires ak ay soi-disant chroniqueurs di wër ci plateau télévisé en collaboration ak yenn télévision yi nga xam ne ñoom nee nañ ay opposants lañ, di défendre waa jooju ñuy tuddee Tahirou Sarr. Non, Sénégal li fi xew dafa jéggi dayo. Man dama jàpp ne nit xanaa loo contre contre nguur gu bees gi nekk fi di nguuru Jomaay ak Ousmane Sonko, xanaa boo gisee nit koo xam ne dafay luubal alalu Sénégalais yi, nga gis Sénégalais yi di sonn, nekk ci ay difficulté, ay xale yoo xam ne amuñ liggéey, courant bi cher, dund gi cher, lépp ñu mënoon ko subventionné ngir Sénégalais yi dund dund boo xamante ni dund bu mucc ayib lay doon. Nga gis ay doomi aadama yoo xam ne matuñ sax 100 personnes di séddoo milliards Sénégalais yi nga xamante ni c'est l'argent du contribuable. Kon yow Mouth Bane, je peux te considérer comme un traître. Yow vraiment mënuñ la tuddee leneen lu dul traître, koo xam ne yow da nga bokk ci association de malfaiteurs bi nga xam ne moom la ñuy jiiñ Farba Ngom ak Tahirou Sarr. Yow seen complice nga, parce que dañoo def escroquerie sur le denier public, yow nga ñëw di leen défendre. Te yow défendre bi ngay défendre Tahirou Sarr, ça ne date pas d'aujourd'hui, hein, ça fait longtemps, depuis affaire 94 milliards yi ba léegi yaa ngi défendre Tahirou Sarr. Xoolal scandale bi ñu mujjee génnee ci Tahirou Sarr, 400 et quelques villas yu ñu doon tabax fële ca Mamel, kër gu nekk 700 mètres carrés la, am piscine ak lépp pour maison de fonction pour yenn ministres yi. Ablaye Wade commencé woon ko doon ko tabax. Macky Sall ñëw jaay ko Tahirou Sarr ci 7 milliards, 40 villas de 700 mètres carrés. Te biñ ko estimé nee nañ benn terrain nii bu nekk rek war na mën a jar 22 milliards, parce que fam nekk la, loolu lañ ko évaluer. Moom mu ñëw fekk ñu tabax ko ba pare, def ci tout ce qu'il faut pour mu waroon nekk maison de fonction ay ministre. Donte loolu jéggi na dayo, ëpp na sax ngir ay ministre, wax dëgg Yàlla jaaduwul. Moom mu ñëw jël kër yooyu noonu, au lieu que mu jox ko ministre yi wala mu ut neneen lu mu def ngir rationaliser xaalisu Sénégal bi, mu jël ko moom jox ko prête-nom, jaay ko ko à 7 milliards. Kon ñii dañ doon séddoo Sénégal, maanaam ñun dañ doon toog rek ñu ne Sénégal jeex na, Tahirou Sarr, Macky Sall, Farba Ngom ak ñu ñu àndal jeexal nañ Sénégal, ñoom ñoo moom Sénégal yépp. Te loolu yépp Macky moo nekk seen ginnaaw, moom mooy chef de gang bi, nekk chef de cartel, Di créer ay entreprise fictive, doomam nekk ci, Tahirou Sarr nekk ci, Farba Ngom nekk ci, ñuy séddoo Sénégal. Ba pare teg ci di dóor Sénégalais yi, di leen rey, di leen tëj ci kaso yi. Ñooñu la Mouth Bane, traître bu mag bi, un journaliste alimentaire, un journaliste corrompu, xëy jël ci kenn muy Tahirou Sarr, ne de Orofondé à Dakar, Tahirou Sarr une référence pour la jeunesse sénégalaise. Yow saaga nga ñu ñun ñëpp. Képp kuy jeune sénégalais rek, Mouth Bane saaga na la ndey tey. Mouth Bane yaa bon. Ñëpp xam nañ ci li nga nekk. Sa journal bi Dakar Times nekkewu fi lu dul ku laal Tahirou Sarr nga jóg. Te xam nañ ne Tahirou Sarr ay milliards la yore pour mu lay financer, utal la ay locaux, di la jox xaalis ngay dundal sa journal. Loolu lu yomb la, parce que sa journal bi kenn jënd ko ak yeneen journaux yi nga xam ne amuluñ Sénégalais yi benn njëriñ lu dul fen, sos, propagande rek lañ fa nekkee. Bu Sénégalais yi di wax lu am njëriñ, ñoom ñuy wax leneen loo xam ne amul benn njëriñ Sénégalais yi. Ay torchon ñu koy jaayee 100 francs, kenn du ko jënd. Nga mën a am ay locaux yoo xam ne danga koy occuper, nga mën na yore oto bu baax, yore sa appartement, am sa salaire bu baax, di dund dund boo xamante ni dund bu mucc ayib la. Te yow gisuñ sa activité ne war na la mën a may train de vie boobu noonu. Kon am na milliardaire bu nekk sa ginnaaw. Te gis nga ñoom sàcc yi nii yëpp, ay Farba Ngom, Tahirou Sarr ak Macky Sall, ñu àndal ñëpp, ba ci Amadou Ba, kenn ku ci nekk rek am nga sa ay journaliste, am nga sa ay journaux, am sa ay télévision. Maanaam boo boolee média yi, ñu ci bëri milliardaire sàcc yooyu ñoo leen di alimenter. Boo xoolee tey nguur gi ñi leen di xeex ba léegi, li ëpp ci journaux yi da ngay gis ñu leen di xeex ak yenn télévision yi ak yenn rajo yi. Lu ko waral mooy ñooñu depuis bi ñuy xeex Ousmane Sonko bi mu nekkee dans l'opposition, ñu xam ne kii lu mu yàgg-yàgg dina accéder au pouvoir parce que moom la Sénégalais yi bëgg. Ces mêmes journaux, ces mêmes télévisions, ces mêmes rajo, maanaam ces mêmes médias laal boo ko boolee globalement ba léegi ñoom ñooy xeex nguur gi di saboter. Bu nguur gi defee tey benn réalisation bu am solo wala ñu def benn acte bu am solo boo xam ne mën nañoo informer Sénégalais yi, dañuy désinformer Sénégalais yi, dem di wax leneen. Bu Diomaye génnee poser un acte fort nga xam ne ci intérêt sénégalais yi la, wala président Ousmane Sonko def ko, su boobaa ñoom ci leneen la ñuy wax, duñ ci sax wax, dañuy désinformer sénégalais yi, di manipuler sénégalais yi, ba pare am seen ay chroniqueurs yi ñu yónni ci télé yi, ñu occuper ay plateau yoo xam ne dafa amoon audimat, nit ñi dañ ko doon seetaan, léegi seetaanatuñ ko parce que nit ñi dañ leen a jéppi, parce que dañoo xam ne léegi propagande rek la ñuy def, di propagandal ay sàcc, ñooñ di leen fay, di leen neexal ci xaalis bu ñu sàcc. Kon ñooñ nan lañ leen mën a tuddee lu dul traître? Classe su Mouth Bane gi nii, tu as insulté toute la jeunesse sénégalaise. Yow Tahirou Sarr lan lay def ci àdduna? Lan suñu gisoon Tahirou Sarr samp benn usine bu mel ni usine Babacar Ngom bi, ñu ne ah sédiment bi kat Tahirou Sarr moo ko taxawal, mu ngi employé ay milliers de personnes. Wala ñu ne Tahirou Sarr kat moom CCBM bu Serigne Mboup, nga xam ne papaam moo fi bàyyil alal, mu donn ko di liggéey ba yokk alal ji moom Serigne Mboup. Wala benn Abdoulaye Dia bu Sénico, ba ci même Bocar Samba Dièye mi nga xam ne sax ak Moustapha Tall yàgg nañoo indi ceeb Sénégal di jox Sénégalais yi ceeb ñu koy lekk. Wala waa Kiran naar yooyu noonu, famille Farès, wala waa Sococim, wala Ciments du Sahel, benn usine bu ngand daal boo xam ne war na mën a def ay chiffre d'affaires ay milliards, ba buñ ne kii milliardaire la kenn du ko weddi. Wala mu am ay tool yu ngand ngand di bay di produire lu bëree bëri, nga xam ne kii buñ gisee mu nekk milliardaire dina ko mën a justifier ci chiffre d'affaires bu muy def. Waaye kii kenn xamulu ko dara. Tahirou Sarr maanaam Gars yi ñu ngi koy tooñ sax naan kenn gisul avocat yam. Farba Ngom sax di nga gis ay avocat, mais Tahirou Sarr doo gis sax avocat yam bu wax daf déclaration ñu ne kii mooy avocat Tahirou Sarr. Tahirou Sarr doo ko dégg mu wax, doo ko gis lu dul ay photom ngay gis. Mu nekk koo xam ne comme fantôme la. Da ngay laajte sax ne ko ndax est-ce que ce Tahirou Sarr là il existe réellement? Kooku prête-nom wu Macky Sall la, dem na ba doomi Macky Sall takk na doomam. Kon xam nga seen diggante neex na. Ak Tahirou Sarr boobu nan la def ba jege gars yi à ce point? Genre Macky Sall yi ñoo nekk nit ñoo xam ne médiocrité lañ doon promouvoir ci réew mi. Soxlawuñ boroom xam-xam, soxlawuñ ko amal réew mi njëriñ, mais dañuy dem jëli ay nit yoo xamante ni kenn xamu leen de nulle part, ñëw créer leen, def leen milliardaire, def leen ay prête-nom. Depuis affaire 94 milliards lañ commencé dégg Tahirou Sarr moog Mamour Diallo si yëfu bandi yooyu ñu defoon, dem jënd benn créance famille lébu yu nekk fële ca Mbaaw, seen suuf boo xam ne état bi da ko jëloon yoral leen xaalis, ñu jënd ko ba pare ci 2 milliards, ñëw jaar ko état bi ci 94 milliards. Ousmane Sonko si la leen weeree ba loolu moo jur mbiru Adji Sarr ak lépp. Loolu moo taal Sénégal. Affaire 94 milliards yi foofu la Sénégal tàkkee, ndax Ousmane Sonko daf leen weer, ñu ne dañuy venger wu, dem créer dossier Adji Sarr. Dossier Adji Sarr boobu nag moo taal Sénégal. Macky Sall jàppale leen ci Sénégal tàkk, mu leen di encourager moom, parce que Macky Sall, Tahirou Sarr, Farba Ngom, Mamour Diallo, mburu foofu ko farine, ñoom ñëpp c'est des voyous. Macky Sall mooy chef de bande bi, mooy chef de gang bi. Loolu moo tax képp kuñ mas a épinglé ci ay rapport, nga def ay malversation, Macky Sall lu mu nekk chef de bande, nekk chef de voyou, nekk chef de cartel, moo tax du la mas a dàq, da lay sax promouvoir. Gisoo Mamour Diallo bi mu taalee dëkk bi ci affaire Adji Sarr ba pare, ñu épinglé ko ci 94 milliards yi, OFNAC jox dëgg Ousmane Sonko, ne lu Ousmane Sonko wax dëgg la, il faut que ñu ubbi ci ay information judiciaire, yónnee ko procureur. Ci jamono jooju nekkoon Bassirou Gueye, bokkoon tamit ci cartelu Macky Sall bi, ci mafia bi, bokk ci ñu taal Sénégal ci mbiru Adji Sarr, ci ay fenam, ay kàccam, ci jël ay site pornographique, jël xale jigéen yi nekk foofu noonu sol des tenues indécentes, dugal ko ci dossier Sweet Beauté bi, ne fii mooy Sweet Beauté. Bassirou Gueye boobu tamit bés bu wàccee ay mbiram war nañ ko leeral. Joxoon nañ ko dossier 94 milliards yi, comme moom ci cartel bi la bokkoon, chef de bandit la, te qui se ressemble s'assemble, te ay nit bu ñuy ànd kat nekk ay bandi dañuy jàppalante. Moom mu dëgg tànkam ci dossier boobu noonu, comme ni Macky Sall di def, di jël kuddam di ko dóor ci dossier yi. Gis nga Mamour Diallo boobu bi mu defee ñaawteef ba pare, Macky Sall da ko décoré, def ko directeur général ONAS, Office national de l'assainissement du Sénégal. Cheikh Omar Anne ñebbe bi ñu ko épinglé, mu doon jënd kilo ñebbe 4500, Macky da ko promouvoir bi ñu ko épinglé ba pare, def ko ministre de l'enseignement général. Te boobu boroom xam-xam yu mag a mag ñu fi am ay valeur, am ay vertu, nekk référence ci Sénégal, mu bàyyi leen fa, jël sàcc def ko ministre de l'enseignement supérieur. Xam nga loolu lu doy waar la. Moo tax gis nga su ma gisee nit ku mën a taxaw ne da ngay défendre ñii, ne da ngay faral ñii, man damay jàpp ne yow ku la gën a bon amut, yow sax yaa leen gën a bon yow. Parce que nit ku ñëw enrichir ci ndodd sénégalais yi, sàcc seen xaalis, lekk ko ba pare teg ci doon leen fitnaal. Benn journaliste bu ñuy wax Mouth Bane taxaw ne da leen di défendre ak ñaawteef yi am Sénégal yépp. Te Mouth Bane c'est un trafiquant de personnalité. Xam nga Mouth Bane doon na fi opposé wu Macky Sall ba bokkoon ci benn front bu opposition bi tegoon, bañ tëjoon ko fi kaso, tëjoon nañ ko fi si ay waxam, parce que dafa jékki-jékki rek soppali ko opposant ci jamono jooju di xeex Macky Sall. Mais buñ ko tëjee kaso ba génnee ko rek si la soppeeku, ci lañ ko jënd. Après mu ñëw rek di acharné wu nag ci Ousmane Sonko, mel ni Ousmane Sonko daf ko raayal taawam, di ko attaquer chaque jour, di ko sosal, di ko fenal, parce que Ousmane Sonko dafa ko nawle, faalewu ko, lijjantiwu ko, loolu moo ko métti. Gis nga genre Mouth Bane yi, nañ leen considérer comme des traîtres, loolu lañ leen war a considérer, parce que réew mi Ay bandi dañ fay ñëw sàcc suñ ay alal, toroxal ñu, rey fi ay nit, def fi bépp ñaawteef boo xam ne masu fee am ci nguuru Macky Sall gi la amee. Genre Mouth Bane yi nekk seen complice, nekk seen ay journaliste alimentaire, di leen waxal, di leen kaasal, di leen tagg, di leen raxas pour ñu set. Te ñépp xam nañ ne ñi setuñ, dañoo salte, ñoo gën a salte ci Sénégal. Kon nañ considérer genre Mouth Bane yi ak képp kuy jàppale Macky Sall ak ñi àndoon ak moom, seen association de malfaiteurs boobu, nañ la considérer comme koo xam ne yow da nga trahir Sénégal, traître nga, doomi Sénégal bu wor Sénégal nga. Comme Sénégal amoon guerre, di guerre ak benn dëkk, nga dem di jàppale dëkk boobu contre le Sénégal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.